أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa raahu, di ñaan liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, suñu borom defal ko ci ndam lu yaatu ak mboolem ñi ko ciy jàppale. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñu topp ci Magal gi TV ci bis yu màgg yu am solo yi, bis yu barkeel yu am solo yi. Tey jii nag ñu fas yéene cee jàngat tomb bu am solo, mooy li ñuy tudde werdul maaxuus ak njariñ li nga xamante ni am na ko, ak ban taxawaay mooy bi nga xamante ni moom moo ci war ku di murit. Loolu nag ñu fas yéene ci àndal ki ci sama loxo ndeyjoor. Suñu tuddee werdu wi rek day mel ni xel yépp danañ ko dab, muy Sëriñ Issa Gueye, di imaam ca jumaay Masaalikul Jinaan, di fa jàngale xam-xam ci ndigalal Cheikh Mamadul Muntaxa. Sëriñ Issa, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci plateau Magal gi TV. Su ko defee nga nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo lay topp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ May, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo akub ziar, di ziare mbokk yi nga xam ne ñoo janloo ak ñun ñëpp, di ziara Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ndokkeel ci bis màgg bu tedd bii ñu dëgmal, di ci ndokkeel itam mboolem jullit ñëpp ak mbokki taalibe yëpp, di ñaan sunu borom ñu yegg ca bis ba ak jàmm te taxawee ci ni ko borom bëggee te daje cee ngërëmal sunu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Issa. Su ko defee dañuy daal di tàbb ci tomb boobu ñu waxoon, mooy dana baax suñu waxee wirdul maaxuus ñu xam baat bi lan mooy wirdul maaxuus ak dëgg-dëgg wirdul maaxuus fan la jóge, ngir dina baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di ñu topp ñu xam ni baat bi du loo xamante ni dañ ko wax nii rek, bindkati arab yi bind ko, waaye bëgg nañoo xam dëgg-dëgg baat bi fan la jóge.
Jërëjëf Sëriñ May. Al wirdul maxuuz buñ koy xamle ci lu gàtt mooy wird wi nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko jële ci boroomam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu andil ko ko, mu di ko jëfandikoo moom sëriñ bi, wala nga ne sax mu daan ko jëfandikoo moom sëriñ bi, ba noppi it jox ndigal mbooleem ñu aju ci moom, góor ak jigéen, ñu di ko jëfandikoo seen giirug dund te bañ koo saggane. Loolu itam texte la boo xam ne wala yax la boo xam ne sëriñ bi jëw moo ko waxal boppam. Kon loolu mooy al wirdul maxuus, nekk wird woo xam ne mooy wird wala nga ne mooy at tariqa al muridiya, nga xam ne waa kër Cheikhul Xadim ñoo ko féetewoo, ñoom la ko Yàlla féetaleel. Fi mu jógee nag noonu nga ko junjee, lu am solo la, ndax doonul ne rek ñiy làkk arab ak bind ñoo naan al wirdul maxuus min Allahi rek, waaye sëriñ bi ci jëmam moo ko bindal boppam ba tàyyi ci ay barab yu bokkut yu bari, binde ko noonu, waxee ko noonu, tëggee ko ci yeneen tëggeen sax yi di wuute. Am na foo xam daa wax ne hada huwa al wirdu alladi axadahu Abdullahi tabaraka wa taala wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi salatu wa xadimu rasulihi alayhi wa alihi wa sahbihi salatu wasalaam min rabbihi tabaraka wa taala bi wasitati rasulihi alayhi salatu wasalaam wastaamalahu wa amara almutaalliqina walmutaalliqaati bi adyaalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmaalihi muddata muksina muksina fi dunia bila tafritin anhu abadan. Loolu mooy firim, wala boog moom laa firi ci texte bi ma waxoon léegi ne moom la sëñ bi waxal boppam, mooy texte bii mu bind ko ci arab, waxee ko ci noonu. Muy firi ne wird la woo xam ne sëriñ bi daf koo jëlee ci boroomam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko indil. Sëriñ bi itam bu ko daan bind ci barab yu bari da ciy boole di wax ne Maxuudu min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman. Mooy bi mu koy jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, anam yi ñu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wér da anam yi bari la. Am na ñoo xam ne dañ koy gént, am ñoo xam ne ilham lay doon, am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne. Waaye am na anam gi ci gën a kawe moo anamu gis ko jahran ci lu dul ay nelaw. Te loolu dëgg la, am na yeneen ci ay nit Yàlla yu ko Yàlla defal, waaye bariwut. Sëriñ bi nag ca ñooña la bokk. Loolu la waxal boppam itam ci texte boobu nga xam ne moom laa wax.
Jërëjëf sëñ Issa. Kon mu mel ni sëriñ bi moom moo ko tudde alwirdul maaxuus. Fi mu jóge tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ko jox ci lu amul ak genn jokkaloo goo xamante ni jaar na ci kaneen. Te loolu tamit bariwul ñu koy gis ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon ci sëriñ bi. Kon ñaareel tom bi dana baax ñu xam bu ñu waxee wirdul maaxuus, mel na ni bari na ay tur yuñ koy tuddee, ay xaaj yu ci am, ndax mel na ni xaaj yi ñu ko xaaj bari na. Xaaj yooyu ñu koy xaaj, yan xeeti xaaj la?
Jërëjëf sëriñ May, noonu nga ko waxee. Ñu jiitu woon sëriñ bi, loolu am na ci waaye bariwul. Loolu lu wér la, noonu la demee. Ñu néew lañ xam ci nit Yàlla yi ñoo xam ne wax nañ ne seen wird ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko jëlee directement, te itam yaqazatan la laa mën a amoon duy nelaw. Damay wax toujours sax ne bokk na ci lii gën a wane dayo bi mu am mooy jamono ji nga xam ne ci la ko sëriñ bi jotee. Jamono la joo xam ne booba kenn foogatutoon ne lu mel noonu mën naa amati. Nit mënati naa am maqaama ci Yàlla mu toll ci jokkoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam directement ci lu kenn doxu diggam ak moom, bam di ko jox wird boppam.
Nga xamante ni loolu jafe la woon ci jamono booba.
Waaw, ndax bi ko sëriñ bi jot di am loolu, fekk na téeméeri at yi ko jiitu xamuñ fi ku ko am, xamuñ ko fii ci téeméeri at yi ko jiitu. Ndax Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu anhu lañ xam ci ku ko fi mujj am. Cheikh Ahmadou Tidiane dat ba mu ko amee woon ak dat bi ko sëriñ bi amee mat ëpp na téeméeri at.
Na téeméeri at.
Kon téeméeri at yooyu xamuñ fi kenn kuñ xam ku wér ku wóor koo xam ne nattukaay yu wér ak wóor yëpp dajale ci moom ci xam-xamam ak ragal Yàllaam ak wilaayam guñ saxal, ku ko am xamuñ ko fi. Danaa ci faral di dolli sax di wax ne itam Afrique soowu jant gi ñu nekk itam, wala Afrique gu ñuul gi, mooy africain yi nga xam ne dañ ay nit ñu ñuul lañ. Te bu ñu waxee Afrique daanaka ñoo tax ñuy wax. Mësuma cee xam ci li jàll ci histoire kuñ tudd ne mas naa am wérdu wu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement. Mësuma ko cee dégg. Musta am. Li ma ci dégg lépp loolu musta am ak li ma ci jot a gëstu. Ci sëriñ bi laa xam ci kum njëkke ci moom. Teewul nag ñu ko fi jiitu ñu bari ñoo xam ne am nañ cër Yàlla yu kawe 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 kawe, loolu ku ne xam na ko. Waaye nag dalika fadlullahi yuti man yasha, Yàlla mooy seetlu ko soob mu defal ko ku ko soob.
Kon ci loolu rek la ñuy ñëwee ci xaaj yi nga xam moo am ci wirdu wi.
Jërëjëf. Wàllu xaaj yi wirdu wi dafa am ay tëggiin. Tëggiin yi itam bariwut, man nga ne ñetti tëggiin rek la, muy bu ñu tudde xafiif, bu ñu tudde kaamil ak bu ñu tudde xaatim. Alxafiif, alkaamil, alxaatim. Tëggiin yooyu nag bu ci nekk dafa am histoire. Bu njëkk bi mooy alxafiif, mooy bi nga xam ne ci la ko sëriñ, ci la ko boromam njëkk a joxe werdu wi, muy ca datu guddi 27 ci weeru gàmm, weeru koor, ca Mauritanie ci atum 1321 di ak Chine, tolloog 1904. Loola ca la loolu njëkk a amee. Am gu njëkk googee, tëggin woowee moom la sëriñ bi tudde alxafiif. Ginnaaw bi bañ weesoo koor googee ba ca kori ga ba ca gàmmo ga, ca bisu gàmmo ga yonent bi alayhi salaatu salaam dikkalaat ko, joxaat ko ko ci waneen tëggiin.
Nga xamante ni joxoon na ko ko ci xafiif.
Joxoon na ko ko, joxaat ko ko.
Joxaat ko ko.
Muy waneen tëggiin woo xam ne moom la sëriñ bi tudde alkaamil. Ñu am ay wuute. Ñoom ñaar am nañu wuute.
Seen li leen wuutale ndax bari na lool?
Waaw, xaw naa bari tuuti. Waaye man nga ne itam boo xoolee xam ne liñ ëpp, liñ niroole moo ëpp li ñu wutale.
Waaw.
Ndax seeni cosaan muy fondamentaux yi ci nekk ñoo ko niroole wala lañ ci niroole bariwut. Léeg-léeg nañ ko tëggee la ñu wuute, waaye maanaam wax ja du soree lool. Bu ko defee bu mujj bi mooy alxaatim. Xaatim nag moom ba léegi ci suñuy gëstu xamaguñ fu ko sëriñ bi jotee. Ba léegi xamaguma fenn fu ñu wax mu doon loo xam ne lu ma mën a sukkandikoo la ci xam-xam lu wér.
Gisuma ci moom benn texte boo xam ne mag ñi sëñ bee ko bind wala mag ñi àndoon ak moom bind ko, gisuma ko ci.
Nga xamante ni
Gisuma ci itam jenn wax ju ñettali joo xam ne juñ teg ci firnde ju wér ju ma mën a sukkandiku la ci xam-xam ba wax ne jamono sàngam la sëñ bi jot xaatim. Li ma xam daal mooy gannaaw xafiif la ak kaamil, waaye ñaar yooyu muy xafiif ak kaamil ñoom ñaar ñëpp gànnaar la leen sëñ bi jotee. Xaatim njortu naa lool ne gannaaw gànnaar la, njort naa ko, waaye taxul sax ma mën a dogu ci ne gannaaw gànnaar la. Bu dee Sénégal la it, fan la ci Sénégal moom wax dëgg Yàlla xawma ko.
Te loolu li koy dëggal mooy su fekkoon ni am na texte bu wóor ku mel ni sëñ Modou Lamine, Cheikh Amadou Bachir, ñi nga xamante ni ñoom ñooy delluwaay ci yoon wi, du ñàkk ñu bind ko wax ni fii la jógee. Te jàpp naa ne tamit yaakaaruma ni ñoom tudd nañ ko.
Waaw, ñooñu tudduñu ko. Dolli ci Ahmad Ibnu Hasan moomee nga xam ne moo bind Dalilu man rama dalil, moom it nga xam ne moo njëkk a bind ci li ma xam lu jëm ci wàllu histoire yoon wi. Astaghfirullah alazim, histoire wirdu bi laa bëgg a wax. Ci Dalilu man rama dalil nga xam ne ab chapitre la ko jagleel boo xam ne fii taarixil wird la ko tuddee. Wax ca lay waxee ba naan ñaar yii mu tudd leen. Daan ne kilahuma ay awwalun wa da wax ne nu mu ko waxee wa kullu da bi ardi gànnaar allati qad alat biha al bushra bihi wa jannati. Wax ne ñaar yëpp muy xafif ak kaamil gannaaw bu mu leen tuddee ba noppi. Mu ne ñoom ñaar ñëpp ci suufu gànnaar la ko sëriñ bi tey. Waaye xaatim bi moom ba léegi xamaguma ci loolu wax dëgg Yàlla.
Nga xamante ni moom sëriñ bi rek moo ko indi, waaye kenn xamul fan la ko jëlee.
Xamaguma kay ci yonent bi la ko jëlee, ndax bind na ko
ci yonent bi, waaye xamuñu ban ci ban barab la
ci ban barab la ak jan jamono la. Loolu moom ba léegi gisaguma ci gëstukat yi ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi te bind ku bindagun tënk jamono sangam la wala sangam la, gisaguma ko ci.
Loolu moom
Léegi danaa ci dolli tuuti benn
Arab yi ñoo wax loolu. Waaye man ci bind yi ma topp ci bind yo sëriñ bi. Sëriñ
Boo ca dana ko.
Te dégg da nga lii moom texte bi sëñ moo ci texte boo xam ne ba muy wax dafa ne bii amir daan ne wala fiif. Noonu.
Texte la mbindi mag ñi nag. Xam bokkut ak yi xam ne am ay tarqiim ay day am ay faas noq nangam. Dañ daan mu dem.
Dañuy bind
Noonu.
Séparation.
Ok.
Ci baat di del.
Waaw. Ku ne itam ab.
Loolu moom du cosaan ci
Yi ci ay amul nuqta amu ci. Léegi foofu waaye boo dee te
Waaw, loolu moom ngay wax rek, bu fekkee sëm njàng sori na tuuti rek, ki bind li mu tuxale ci sëriñ bi, di nga xam ni fii la yem.
Ko ca dem danga ko
Li nga xamante ni ay sara boppam la ak leeralu boppam, di nga xam ni fii la tàmbalee, fii la yem.
Fii la
Kon mel na ni ñetti tëggin yooyu Sëñ Tuubaa moo ko tuddee xafiif, kaamil ak xaatam.
Xaatim, dëgg la.
Kon nag dañuy daal di ñëw ci sart yi nga xamante ni moom mooy sart wérdu wi. Yan sart la? Ndax sama classe gi ñu bari, damay faral di wax ni sax loolu mën naa am pexe seytaane la. Koo ci wax mu naan la man bëgg naa cee dugg, waaye sart yooyu yan sart la, sëñ imaam, sëñ Isa?
Waaw, charte wérdu wi day lu yomb la, ndax weesuwul yi may bëgg a tudd, muy yomb yoo xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp daañu xam ne lu yomb la. Ba ca jëkk mooy nit ki jëlee ko ci ndigal. Sëñ bi daa wax ne da nga koy jëlee ci ndigal, te ka nga koy jëlee ci moom it na doon ko am ndigal ci jëfandikoo ko, am ndigal ci joxe ko, mu jokk ba yegg ci Sëñ Tuubaa. Misaal dama naan, bu fekkoon ne da ngaa dem tey yow ca Sëñ Muntaqa laaj ko ko, mu ne la maa la ko jox, jox naa la ndigal ci joxe nga joxe ko, nga jëfandikoo ko. Sëñ Basiiru joxoon na ma ndigal ci ma di ko jëfe di ko joxe. Sëñ Basiiru, Sëñ Tuubaa joxoon na ko ndigal ci mu di ko jëfe di ko joxe.
Alhamdulilah.
Nga xamante ni loolu moom mooy sart bu njëkk bi.
Sa càlla la jokk na, da ngay mën a jëfee.
Jokk na ci sëriñ bi, nga xamante loolu mooy sart bu njëkk bi.
Mooy sart bu njëkk bi. Sëriñ bi teg ci ne képp koo xam ne nag da koy jëfandikoo te du ci ndigal wala ndigal la jokkuwul nii ma ko waxee, tuyaaba la cay am, waaye liñ jige ci wérdu bi du ko ci am.
Waaw, ndax foofu tamit sëñ Issa, ci sart yi, su fekkee nit ki faaw mu am ndigal, kooku am ko amu càllale ba ci Sëñ Tuubaa, ndax ni ngi faral di def rek jekk-jekk nit wax la werd wi nga xool ko ci téere daal di koy jël, est-ce que jël googu dana baax kon?
Déedéet, loolu mënta nekk. Loolu am na ku ko laajoon sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, muy borom xam-xam bu mag kàngam, muy sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhuma. Nga xam ne maa ngi jàpp bu baax sax na laaj ba ni borom xam-xam yi daan jubloo la ci jublu, mooy laaj ngir xamle, ngir ne am na ñoo xam ne xamuñ, faaw nga laaj ngir ñu mën cee gindikoo.
Ngir xam ne.
Laaj ca noonu wax ne koo xam ne jëlu ko woon ci bi fi ku baax ki nekk, gannaaw bi fi ku baax ki jógee nag, ndax mu fekk ko ci niñ ko bindee ci téere xasida yi boole kook moom rek, mu jëlee ko noonu di ko jëfandikoo, ndax sañ na ko. Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ne ko loolu munta nekk. Munta nekk.
Ndeysaan.
Ne ko loolu moom munta nekk, ndax wàllu wird yi ci buntu boobu moom duñ amuñu wuute ñoom. Waaw, dañoo dëppoo ci faw ay ndigal lañ koy jëlee.
Te loolu tamit
mu doog wér. Te loolu tasawuf sax.
Waaw, loolu laa
tasawuf rek d'une manière générale noonu lay doxee. Daanaka duñ jëfandikoo lu ñu amul ndigal bariwu ci, lu néew lay doon.
Mutasawwifuuna yi Bariwu ci de.
La ca nekkaat sax mooy sëñ Moustapha Diop Kokki, sunu waajur, dégg naa mu ci wax lu am solo lu mat a gën a bàyyi xel. Wax sax ne képp koo xam ne sax nag dem nga ci nit mut la ko jox, amal fayda ak fulla ju toll ne boo mën a fexe ba laaj ko, wala noo ko mën a laaj rek xaj na ba mën a xam lan mooy ak càllalam. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Loolu nag si Isaa yombul nag, xam nga ñun ni ñuy dundee ci murit gi.
Waaw, waaye xam naa lu mu jublu mooy aw laaj yéen rek.
Waaw, aw laaj yi.
Waaw, nu nit ki mën a defee yëfi taalibe ba man koo faxee xam.
Koo xam.
Du doon ne da koy ñaxeetu rek ne ko sëñ bi foo ko jële wala yow foo ko jële, waaye dana mën a wax waxeenu taalibe ba kak koy jox dana xam ne xaj na lii la bëgg a xam.
Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, ok.
Waaw, kon loolu mel na ni lu ci am solo la.
Lu munta ñàkk la.
Ci isna kon loolu mënu cee ñàkk.
Kon mooy sart bu njëkk bi. Sart bi ci tegewaat mooy di ko jëfandikoo ci waxtu yi ñu ko war a jëfandikoo. Waxtu yi itam suba ngoon la. Wirdu Maxuus waxtoom loolu la, suba ngoon, gannaaw takkusaan, suba ak ngoon. Léegi suba ngoon googu waxtu wu ci nekk daa am li ñuy wax muxtaar ak daruri, comme li am ci julli farata yi. Bu dee suba gi muxtaaram mi ngi commencé njël. Njël mën nga koo natt ci lu tolloog waxtu wala waxtu genn wàll avant ñuy salaatu.
Fajar.
Léegi li tàmbalee ci njël googu ba keroog jant bi di fenk lépp mooy muxtaarum suba gi. Foo ko fi defee baax na, waaye boo ko mënee def gannaaw boo jullee suba ba nopp mooy li ci gën. Bu jant xasee fenk muxtaar mi jeex na, daruri ji tàmbalee jant bi fenk dem ba tisbaar di bëgg a jot. Fu tisbaar jote mooy muxtaar mi jeex na, daruri ji jeex na, fayee ci des. Fay nag mooy balaa nga wér takkusaan faaw nga fay suba. Bu dee ngoon gi muxtaaram mi ngi tàmbalee ci dugg waxtu takkusaan, fu ñu nodde takkusaan rek mooy dugg na ba keroog gee di jot, diggante ba mooy muxtaarum ngoon gi. Foo ko fi defee baax na, waaye def ko gannaaw jullik takkusaan balaa timis mooy li gën. Bu mënul nekk nag nit ki def ko diggante timis ak gee. Bu gee xasee jot daruri ji commencé na, day dem ba njël jotaat, foofu lay doog a jeexee. Kon mooy guddi gi yëpp daanaka daruri ji la.
Nga xam guddi gi yëpp kon daruri la.
Guddi gi lépp daanaka.
Foofu amee jot rek mën nga koo fay.
Man koo ca def, ok. Bu dee ko
Waaw foofu ci waxtu yi ba tey, ndax nit dina sañ wérdul suba mu julli tàkkusaan ba noppi, ndax day fay suba gi door a wér tàkkusaan wala naka lay def?
Noonu la koy defee. Bu fekkee ne koo xam ne wérdu wutoon suba tàkkusaan, balaa wérdu tàkkusaan day wérdu suba ba noppi doog wérdu tàkkusaan.
Bu boobaa di leen di jokkale wala mën na leen a bañ a jokkale?
Waaw, bu dee mën na ko moom mooy li gën, waaye bu fekkoon am na lu ko tënk ba tax mënu ko, day wér tàkkusaan xaj na suba, bu noppee ba gannaaw timis xaj na, wala balaa timis a jot boo amee temps mu gaaw wér tàkkusaan. Bu demee ba timis jot tam mu gaaw def ko balaa gee jot. Bu demee ba gee jot mu am ngànt defu ko itam mu def ko ci daruri ji, ndax daruri ji ko am ngànt ko tax a jóg.
Jërëjëf sëñ Issa, kon mel na ni
Beneen sart bi ci tege mooy saxoo jàng alxuraan. Bis bu set da nga jàng alxuraan, waaye njàngum alxuraan mi ku baax ki sëriñ bi radiyallahu anhu dafa wax ne ni mu ko waxee amutub dayoo, maanaam amut luñ limité na la faw lii nga jàng ci alxuraan, waaye ku nekk mooy xool jamono ju nekk ak li mën a jàng ci alxuraan lu mu toll mu jàng ko. La ca tege mooy di moytu bàkkaar yu mag yi, xam lu su farate diine yi munta ñàkk, ak itam di jaxasoog ñi nga yaakaar ci ñoom ak mbaax ak topp yàlla, ñi nga gis ñoom waneen doxin nga moytu leen. Loolu daal ak naafile guddi yi itam. Naafile yi 10 rakk la doon gannaaw gee ba gu fajar di jot, foo ko fi mën a def ko. 10 rakk yoo xam ne sëñ bi dafa wax ne bu dee ko ma ko alxuraan te man ko, day jàng ñaari isib ak nisif la ciy jàng.
Bu dee ku mokkalul alxuraan wala mokkal na ko waaye mënu ko, mu jàng ràkk bu nekk Fatiha ak qul wala ahad ñetti yoon. Bu noppee def sama witar mu daal di jeex.
Loolu moom mel na ni ñëpp ko man. Kon bu mujj bi ñuy jaay nag, lan mooy taxawaayu taalibe bi ci wirdul maaxuus fi nga xamante ni ndigal la Sëñ Tuubaa ci taalibe yi?
Waaw, taxawaay bi ci taalibe bi war a am de, jàpp naa ne moom lu yomb a tënk la, ndax weesuwul ndigalu Sëñ Tuubaa la. Lii Sëñ Tuubaa moo wax ne dama ko digal taalibe yépp, dama ko digal ñi aju ci man, góor ak jigéen ñëpp, dama leen koo digal ñu di ko jëfandikoo seen giiru dund bañ koo sàggane. Taalibe nag sax doon na sax kàddu gu siiw, mooy murid ndigal. Ndigal buñ koy wax ci biir yoon wi, gannaaw bu ndigalu Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàllee, ndigalu Seexul Xadiim mooy ndigal li féete kaw ndigal yëpp. La ne ndigal lu ñëw ci ndigalam la mën a sofu. Kon sëriñ bi bu xasee joxe ndigal, kenn amut sañ-sañu man ko ba noppi bañ koo def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nag la ca desaat rek mooy moytoo diglu seytaan ak suñ bakkan. Diglu seytaan ak bakkan, loolu rek a ci mat a moytu. Ndax seytaan ak bakkan moom, saa yu ñu leen digloo, lañ ñuy dugal du doon lu ñuy jariñ, lu ñuy lor rek lay doon. Te sëriñ bi lépp lu ñuy digal suñ njariñ la tey ak ëllëg. Te wirdu wi it, njariñ yi ci nekk moom mëneesu la ko limal. Sëriñ Tuubaa tudd na ci lu bari ci ay junju. Junj ci yeneen yoo xam ne ci junj yu gën a xóot la ko junje sax ci biir xaside yi, léeg-léeg ay junj yu xor yu xóot sax. Waaye lu mën a xew, dama naan bu loolu lépp jàlloon sax, ñi koy jëfandikoo rek yëgal nañ seen bopp njariñ yoo xam ne danga naan bu ma ko doon jëfandikoo, sëñ may di ko jëfandikoo, ku nekk ci ñun ñaar mën nga cee gisal sa bopp say njariñi bopp yoo xam ne fii ci àdduna sa moroom sama naam gisalu ko ci boppam moom.
Waaw, loolu moom wér na moom. Ndax ñi ko nga xamante ni def nañ tajriba bi yépp, gis nañ njariñ yi nga xamante ni, waxuma sax njariñi àdduna yi, waaye njariñ yi nga xamante ni ay sellu xol la, sellu ruu, ak yu jafe woon nit ki ci yu bari, ci teewlu, ñàkk mën a teewlu, yooyu yëpp dañuy di gis ni bokk na ci li nga xamante ni wérdu bi da koy def ci nit ki.
Dëgg la. Gaaw lool sax.
Waaw.
Wérdu bi moom damay wax ne léeg-léeg sa baat moo koy xam naa day xorom, waaye dama naan moom yëfi Sëñ Tuubaa dëgg la.
Loolu wér na si sa.
Ok, Yëfi Sëñ Tuubaa dëgg la. Li ma ci jublu mooy Sëñ Tuubaa day ak dëgg.
Dëgg la.
Dëggug Yàlla la goo xam ne daaraam daa raxut. Lépp day Yàllay kese ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tax na nag ba lépp lu doon mbiram, dëgg dëgg mbiram, noonu mu mel da ciy feeñ. Maanaam day piir, day am solo, day fees dell, day doon lu mucc ayib itam. Waaw, Sëñ Tuubaa moom lu doon yëfam, ni Sëñ Tuubaa mel daf cay feeñ.
Loolu moom ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Kon mel na ni techniciens yi ñu ngi ñuy soññi ci waxtu wi, waaye bala ñuy daaneel faaw ñu delluwaat kàddu gi Sëñ Issa mu joxe ab tënk bu mujj, ndax Sëñ Issa bu yàggul, bu dee at wala ñaari at, Cheikh Ahmadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa joxe na ndigal ci mbooleem ku di taalibe bi mu jëfandikoo wirdul maaxuus, su ma juumul bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan. Kon damay wax ni dañ cee am isnul am bi mooy Sëñ Tuubaa moo ko digal ku di taalibe, waaye ñu amaat ci beneen isnul xaas mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa bi nga xamante ni ndigal Sëñ Tuubaa ci moom lay jaare di wàcc ñun, mu digalaat ñu ko. Kon loolu dafa mel ni waneen jàppin lañ ko war a jàpp, wokku la lañ ko jàppoon.
Ah kay, ci bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan la. Alxamis jooju nga xam ne ca suba sa di àjjuma lañu ubbi jumaa ji. Ca la ko sëriñ bi joxe woon ndigal.
Dëgg la.
Muy ndigal loo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp dégg nañ ko.
Dëgg la.
Booba bu ma juumut, yow mi bokk nga ci doon bind liste yi. Ña ca jotoon a bind mat nañ 512 personnes. Mat nañ ko. Mbooloo mu dul jeex bind nañ ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ bi joxal leen ko boppam. Loolu kon jàpp naa ne ku ne xam na ne day wane dayoom ak soloom. Te naka jekkit kilifa yi dañ koy bàyyilu xel. Sëriñ Muntaxa mi ak fonkam ko, dama naan moom ku demoon julli jeeg moom takkusaan léegi léegi nii nii rek, takkusaan ji rek, da nga ci xamal sa bopp dara. Fa mu sëlmale takkusaan ak ku fa mën a nekk, ku mën a doon ak lu mën a xew, fi mu sëlmale takkusaan balaa jóg day wérdu maaxuus ba noppi doog a jóg.
Loolu moom suba.
Boo jullee ndoog moom suba it Noonu. Fi mu jullee ba sëlmal, balaa jóg, balaa wax ak kenn ak lu mën a xew, day wérdu maaxuus ba noppi.
Loolu moom ñi nga xamante ni yàgg nañ ci sëñ bi ñëpp, wala ku koy ziar ci waxtu woowu, gis nga loolu.
Ba tey man mii teewee naa ko ba tey.
Kon loolu li muy tegtale ak fi mu toll ci ak mag, ak fi mu toll ci koo xamante ni bu ñu wax naan nit dina doyal ak mbaax, te ak mbaax sax kenn du ko doyal, àgg na foofu. Waaye teewul muy jëfal, muy jëfee ndigal Sëñ Tuubaa. Kon loolu dafa mel ni wérdu bi moom, ku ko jàppoon benn war nga koo jàpp fukki sa fukki loxo, ndax ndigal Sëñ Tuubaa la. Kon loolu sëñ Issa, ñoo ngi la ci sant bu baax a baax, di la delloo kàddu gi sa kàddu gu mujj, Ci wirdu yi ak soññ gi nga xamante ni soññ nga ko ci taalibe yi, ndax nekk na loo xamante ni suñ ko jëfandikoo ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, danañ ci jariñu àdduna ak alaxira.
Dëgg la, jërëjëf sëñ May. Xam naa li ma ciy tënkee rek mooy ñu bàyyi xel na daan ndigalu Sëñ Tuubaa la, ñun ñëpp la ko digal. Ku amul ngànt ci ñun, ndigal li daf laa war. Boo ko jëfewut nag, yow ma xiyam da nga ko lay ak Sëñ Tuubaa, ndax digleeg tere la seq ak yow. Bu la digalee boo defut, ëllëg da ngeen ko lijjanti.
Te bokkoon na ci sarti murit su ma tisaalu amri
jëf xay su warat. Ndigal li moom waroo caa am looy xel yaaraka sëñ bi xaj ne lii la bëgg a wax ak laa ak lii la jubloog laa, déedéet, defal rek, ndax sa jariñ ca loolu la nekk. La ca desaat tam mooy ñu bañ a diglu suñu bakkan ak seytaane, bañ a diglu itam ku xamut mu ñuy wax loo xam ne moom ma ñu koy wax sax xamu ko. Xam ne Sëñ Tuubaa li mu ñuy digal mooy suñu jariñ tey, mooy suñu jariñ ëllëg. Di ci gën a soññ ñëpp, di wax ne jumtukaay la bu ñu sëriñ bi bàyyil daal ci ndigal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy jumtukaay boo xam ne ku ko jàpp da nga ci jariñu ba yëg na jariñu nga ci, te jenn lor nag jégg na néew amu ci moom. Loolu itam lu mat a xam la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Issa, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Mel na ni tey jii jariñu nañ ci wérdu wi, jariñu goo xamante ni gëñ nañ ko cee jariñu. Ñuy ñaan rek lépp lu ñu fi wax yàlla nañ ci laq ngërëma Sëñ Tuubaa. Di wax ni Magal gi TV ñu ngi koy topp ci mbooleem penc yi nga xamante ni ñoom ñooy penc sëriñ bi, waaye naka noonu mbooleem kër Sëñ Tuubaa yi foofa dem tamit ña ngi koy jàllale. Mbooleem foo xamante ni ay réseau yu am tamit, réseau câble yu ne ci dëkk bi, maanaam Magal gi TV ñu ngi koy jàllale. Te liñ fi wax mooy li nga xamante ni dafay ndigal loo xamante dafa bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Bachir, bàyyi ko Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.